Wa sallallahu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, nuyu neen leen, ziyaare leen, di am mbégte ak contentement ci suivre gi ngeen ñu suivre, di wax ne ñoo ngi kontaan bu baax ci appel yi. Lépp lu ñu fi joxe rek, jaamu Yàlla lañ ci jublu, incha Allah, ak dimbale nit ñi, ndaxte Yàlla mu ngi ci ndimbalu jaam bi fekk mu ngi dimbale moromam, incha Allah. Te àddina nasiha la. Waaw, ñu ngi ñaan tamit ngeen gën a abonné. Ku abonné, Yàlla na Yàlla fajal sa mboolem xaajo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono ji bëri na ay jafe-jafe lool, waaye neen dellu ci Yàlla, wakkilu ci Yàlla, moom nga xamante ne képp ku ko yaakaar mu dimbale la. Moom moo man, moo sañ, moo am. Kon neen dellu ci moom, incha Allah. Xamante ne bind nañu lettre bu am solo, lettre bi nga xamante ne mooy Alxuraanul Karim, nga xamante ne tax na mboolem woykat bu ñëpp dajale woon mënuñ bind lu mel ni Inna a'taynaakal kawsar. Kon alxuraan noot na ñëpp, mooy li nga xamante ne waxu borom bi la, mu doon lu am solo, macha Allah, nga xamante ne mu ngi ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu yeggee ñu ko. Kon nañ koy gëstu, nga xamante ne maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, alxuraan léppam njëriñ la, bàyyiwul leen, bàyyiwul dara. Yàlla mun a bàyyi ma leen ci alxuraan. Kon lépp lu nga soxla, dawal ci alxuraan, incha Allah. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne képp ku bëgg listixaar rek, incha Allah, mën nga ñëwoo si 78 468 33 61. Waaw, listixaar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal, maa xaaba man istixaara, incha Allah. Kon nit ki da ngay xool say mbir. Waaw, defuñ pettaaw, defuñ tani, dañuy xool ci chariatul islam, incha Allah. Waaw, ku bëgg a ibbeeku wàllum ñaan ak yooyu yëpp, incha Allah, yor nañ ci secret yu wër yi nga xamante ne secret mag ñi la, sonn nañ ci pour jot ci, gëstu nañ fu ne, macha Allah, ci mbaaxab Yàlla. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne watlubul ilmi walaw bi siin, watlubul ilma walaw bi siin, sàkku leen xam-xam donte ne dañuy dem ba siin. Te xam-xam, al ilmu huwa al imam, xam-xam mooy njiit. Kon xam-xam jar nañu, dugg nañ fu ne, macha Allah, rëccu wuñ ko, ndaxte Yàlla mu ngi def képp ku ñu jublu rek, incha Allah, Yàlla fajal sa xaajo ci mbaaxam. Di wax ne yor nañ fay secret yu doy waar ci wàllum ubbeeku, nga xamante ne képp kuñ ci jëflante da nga sant Yàlla. Bind bu bari la nag, mais Yàlla baax na, incha Allah. Incha Allah, yal na Yàlla faj aajo yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.